Maaleykum mbokki internetu GPTV Sénégal, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru safar bii nii ñu bokk, di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada bu ñu fekk fii ci Touba, di nuyu képp ku woo ci baatu laa ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi teewoon fii nii ci Touba ngir wàccaayu màggal gi. Ñu nekkoon fii ci marché Ocass pour xool njaay bi nan la fa demee, comme que daanaka yokku nañu prix yëpp. Léegi nag dañ doon xool fii nii njaay, dugal leen ci marché bi, xoolal leen prix yi nu mu fa demee ak qualité bi ak ndax jënd beeg jaay bi demee na noonu ci wàccaayu màggal Touba gi. Mbokki internetu GPTV, comme nuñ leen ko waxoon, ñoo ngi waat fii ci marché Ocass ba tey. Tey ñu ànd ak sunu benn maman. Maman, no?
Soxna Maam Jaara Njaay.
Maman, ñu gis la ngay jaay ay ndugg bu sew, kaani salade, tomate ak ay concombre ak yooyu noonu. Ba prix yi confortable na?
Ah, yëf yi ñu ngi sant Yàlla ak Sëñ Tuuba rek, di sant borom bis bi nag, Seexul Xadim, di ñaan nag luñ ci am nag Yàlla na barkeel ci barkeb Sëñ Tuuba Mbàkke. Bagage nag seer na lool nag, waaye Sëñ Tuuba moom jar na lu ko ëpp. Boo ne woon 1000 sax, ñu ne la peeseel na bu soobee Sëñ Tuuba Mbàkke, lépp ci xewul Sëñ Tuuba gi. Waaye moom seer na moom, macha Allah, moom foo ko takk nag wees na ko, ndax kees ñu ngi ko daan ñu ne ay 4000, te ñu ngi ko jëndee ay 7000. Xam nga kon seer na. Kilo baa ngi ay 6000, xam nga kon seer na. Waaye moom sant Yàlla rek ak yonent bi borom dëkk bi rek, xam na lépp baax.
Mais client yee ngi ñëw bu baax di ko jënd si?
Waaw, ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw. Xéewal rek nag, xam nga Sëñ Tuubaa moom bu wootee kenn du des, ñëpp ñëw nag te dañ koy jënd ba mu jeex tàkk nag, lépp rek ci xéewalu Sëñ Tuubaa bi.
Ba di nga si génn rek par rapport ak li nga ko jënde?
Waaw, dama ciy génn bu baax a baax. Tuubaa gi de, caaf sax boo ko fi doon jaay, boo jaayee day génn. Waxuma la ak li nga xam ne nag lépp lépp rek ci xéewalu Sëñ Tuubaa gi lay dem.
Asalaamaaleykum sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Abdoulaye Diallo.
Ñoo gis ngeen di jaay ay saaku soble. Prix bi ñaata lay génne pour benn saaku?
Non, en tout cas fii moom prix bi, bu ñu njëkkee jënd affaire yi, ñu ngi ko doon jaayee au moins 13 000, mais veille màggal bi ñu ngi wàññi wàññi ba instant yii nii ñu ngi am au moins 9000 francs sac. Waaw, wàññi nañ ko ba 9000 francs wala 10 000 environ daal, ñaar yooyu daal.
Ok, mais client yee ngi ñëw bu baax a baax di ko.
Yàlla, client yi ñu ngi ñëw bu baax a baax, vraiment ñoo ñëw bu baax.
À part ça, naka ngeen gisee période bi ñuy jaay kilo soble 100, ndax amoon na benn impact ci yéen wala de?
Non, pas tellement pas. Xam nga ñu moom lii mun nañu ñu ngi si doog dugg. Man kii mooy sama patron, mais dama la bàyyil affaire yi nii, raison pour laquelle prix bi xaw ma ko à 100 %. Su ma naree jaay, moom laay woo mu expliqué ma na lay def ma jaay. Waaw, mais moom vraiment mooy d'après daal, d'après loolu moom gars yi ñu ngi si gis seen bopp bu baax, parce que ñoom dañuy ñëw jënd, ñu jaay leen, ñu dem jaayaat, te ñu ngi si am bénéfice bu baax. Wàññi nañ daal affaire yi à 100 % quoi.
Léegi par rapport ak wàccaayu màggal gi ak gan yeeg ñëpp, ça va, ñoom tam fi na ni ut see soble wala?
Waaw, ñu bëri, ah, ñu bëri fi ñuy utee soble, parce que lii amoon na même pas une semaine mu ngi commencé jeex nànk-nànk. Ça se voit que gars yi ñu ngi jënd naaj soble parce que seerul quoi. Ñun dañoo wàññi lépp. Waaw, dañoo wàññi lépp, seerul quoi.
Kilo bi yéen ñaata ngeen koy jaaye?
Ñoo ngi koy jaayee 600, léeg-léeg ñu jaay 100.
Pomiteer bi nag?
Pomiteer bi ñoo ngi koy jaayee 100. Waaw.
Léegi nag client yee ngi ñëw bu baax di jënd si soble beeg pomiteer bi wala?
Ah, ñi ngi ñëw kay, wax dëgg Yàlla. Ñi ngi ñëw de di jënd si moom.
Jaay bi nag ba gis nga sa bopp bu baax?
Ah, maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sama ñaari waajur.
Man maa ngi tudd Abdou Mbaye. Si maa ngi fii si marché Ocass, si njaayam soble meeg léjum si laa nekk quoi, si laa yëngu quoi, waaw.
Prix soble yi ba abordable na? Ñaata lay génnee kilo?
Kilo bi ñu ngi koy jaayee fii lan 750 lañ koy jaayee par kilo. Seer na trop nag. Saabu bi tamit seer na. Saabu mi nga jar ay 11 000, 12 000.
Pombiteer bi nag?
Pomme de terre moom maa day seer na trop. Saako pomme de terre 15 000 laa jar, 15 000 lañ koy jëndee. Ñuy jaayee kilo bi ay kii mille mille lan 1300 lañ doon koy jaayee fii. Loolu seer na trop aussi moom tamit.
Client yee ngi ñëw bu baax di ko jënd?
Waaw, client yi mi ngi ñëw bu baax. Lu mëntu ñàkk la quoi, ñu ngi koy jënd waaye mëntu ñàkk vraiment, seer na trop moom aussi, waaw.
Ba yéen a ngi ciy génn bu baax?
Ah, ñu ngi see taxale rek ndànk-ndànk rek, ñu ngi see taxale tuuti tuuti rek, waaw.
À part ça, lan ngay wax ci wàccaay màggal gi, gan yeeg?
Ah, wàccaa màggal kay moo nii rek, ñaan client yi njaay mi jar ak jàmm rek, màggal si jàmm, ñibbiwaat si jàmm rek.
Bu nee ginnaaw suba la màggal rek la, ak bu nee suba la màggal ak comme tey Altine bi ak talaata bi ak àllarba bi daal mooy xaw a yëngut nii, mais xam nga suur màggal moom ñiy defay seen kër day bàyyi, mais vraiment moom mi ngi dox, parce que ñun bu daan xëy dañ daan jàpp ay benn nag, mais fi ne ñu ngi jàpp ay ñetti nag buñ xëyee. Wax dëgg Yàlla, a ñaan Yàlla xéewal yi gën a yokk rek ba yàpp mën a wàññeeku ba client yi mën a ñëw, parce que nag yi tamit ñoo see. Nag yi da ngay jënd ay nag ay 700 000, 750 000, kooku mënoo koo jaay lenn lu kilo 4000. Wax dëgg Yàlla, loolu daal xaw nañ cee yem client yi moom, parce que xaw na see tamit.
Léegi yow di nga si génn bu baax ni?
Waaw, vraiment moom dina am lu ñu jënd tàngal, mais nag suñu sañoon yërmande bi day am ci client yi quoi, ndax client yi tamit ñun dañuy dabu si daal. Kon buñ dikkee ba fii, buñ sañoon dañuy yàpp day yomb, man mën leen ko wàññil, di leen ko jaayee 3000, 3500, mais nag yi ñoo see, parce que tamit ku nekk da koo soxla. Yàlla même gumba xam ne nag yi xëyee tey, benn bi 750 000 lañ ko jënd, benn bi 650 000. Loolu loo ko jaayee lu kilo 4000 rek du génn. Vraiment yërmande bi moom ci côté client yi la, mais ñun moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am dara moom.
Ok, loolu am na solo. Léegi yow, lan ngay wax sa mbokku jaaykatu soble yi nga xamante ni nii dañoo yokk soble bi par rapport ak ndawal bi?
Waaw, mais xam nga tey jii man ci wàllu yi ma féete, wàllu yàpp yi, Yàlla même kumba xam ne su ma sañoon kilo 3000 laay jaayee. Ñoom tamit lépp loo xam ne ci yërmande la, parce que bis la boo xamante ni moom looy jaay danañ ko jënd. Kon nag waaye nga am benn yërmande ci client bi nga xamante ni day ñëw ci li ngay jaay, fooy sa da koy jënd, parce que moom mënta ñàkk ci li muy def. Ñu bañ a jàpp rek ne bis bi 3 fan yi mën nañ cee liggéey ay millions wala mën nañ cee liggéey ay nangam, parce que bàyyi la bàyyi lee ko gënal. Man damay am yërmande bu baax ci client yi may jaay, ba tax na 4000 dama koy wàññi, donte dama koy wàññi di teg sama 100 francs, dama koy wàññi, ndax loolu lépp ci liggéey bi la bokk. Ñoom ma leen di wax benn loo xamante ni loo bàyyi la bàyyi la bàyyi kele moo ko gën a. Mën ngaa jënd tey saako soble mu mën a jaay kilo 100, nga di ko jaayee kilo 1000 nangam, incha Allah client yi dañ koy jënd, ca bu déwénee bu la fekk day jëndaat lépp loolu. Kon nañ ci seet, nañ ci bàyyi xel loolu daal, seet ci loolu tamit.
Léegi gis ak wàccaay Tuuba bi, gan yee ngi ñëw ak loolu, lan ngay conseillé suñu mbokku chauffeur yi ci tali bi?
Waaw, ñu def ndànk rek, xam ne ñëpp bëgg a ñëw Touba tey, mbo ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw tali bi, chauffeur yi ak borom saa yi nga xamante ñooy indi gan ñi, ba ci boobu puus kati boyet, ndax léeg-léeg nga gis puus kati boyet dal ci kaw ab nit, xam nga tey taxaw baal ma ca Touba yéema dafa bàyyi koo ne baal ma dudu xam lu mu ciy teg. Di ñaan ci Yàlla ñëpp nag ñu def ndànk, ñëpp ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, ñëpp def ndànk, am yërmande tamit ci li ñuy def, parce que diggante bu gàtt ab saret ne la 100 ngay fay wala 1000 francs ngay fay, loolu tamit xam nga ne bokkut ak yéene boom dëkk bi, ndax ba muy woote dëkk bi yërmande rek la fi woote woon ak bëgg nit ñëpp jaayee ñu. Kon lu métti métti rek nañ jàpp ne 3 fan lay doon, mais buñ ci bëgg a liggéey at mi lépp, ndax démb rek booy xëy si da ngay dugg oto ñu ne la 200, nga wàcc fi benn oto ne la 200, foo xam ne 15 la fa daan yóbbu. Xam nga tamit fu la 15 di yóbbu, bu dee ba 100 la fa yóbbu wala 750, loolu métti na. Ñoom ñëpp dañu am yërmande, xam ne lii day jàll. Yàlla memut kum ba xam ne nit ñëpp war nañoo, bu na amoon oto sax war nañoo mën di def essence, ñuy jël gan ñi di leen yóbbu, ndax ñu loolu mooy suñu yéene. Di wax nag ñëpp nag, di lancer ñëpp appel pour ñu def ndànk, ànd ak daal, xam ne lii maanaam yokkute la, mais nag bul ci bëgg a gaañ client wala nga bëgg cee gaañ nit wala nga bëgg cee gaañ doomu aadama yi nga xam dañuy màggal si. Paas yi day seey, boo ñëwee ba ci biir dëkk bi paas yi day seey, yàpp yi comme noonu, soble yi ñu yokk ba kenn du ko mën a laal. Loolu tamit xam nga bokkut ci liggéey bu rafet daal.
Léegi lan ngay tàggatoowee, sa dernier mot?
Waaw, xanaa di leen sant rek, di leen wax ne ñëpp def ni yéen, parce que am na solo, parce que yéen askan wi moo leen intéressé. Naaju tàng na, ngeen bàyyi li ngeen def ñëw di intéressé askan wi ci loo xamante ni fu nekk lay dem. Kon tamit yéen, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak borom dëkk bi, barke Seydina Mohamed.